Sëñ Tuubaa moo Sëñ Tuubaa daa yemul fenn. Sëñ Tuubaa moo Sëñ Tuubaa daa yemul fenn.
Ñu yàgg koo fekke. Di ginnaaw ba dañoo guddee, dañuy dugg ci li nga xam ne mooy bis bi, programme bi, li nga xam ne noonu la war a demee. Ginnaaw bañ dalalee ñi nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi, di ay jàngalekat, jàngalekatu téere suñ borom bi nga xam ne moo gën a màgg ci téere yi, di téere boo xamante ne bii amul bu mel ne moom. Di leen ñaanal suñ borom subhanahu wa taala defal leen tawfiq ci liggéey bu màgg boobu ñuy def ci doomi jullit yi, di leen wattuloo téere suñ borom bi, suñ borom gën leen a taxaw, gën leen a kàttanal. Kon programme bi ni muy demee, dañuy jox ñaari dongo yoo xamante ne bii dañuy tijji ci aayaat quraaniya yoo xam ne moom la ñuy tàmbalee jataay bi. Su ko defee jàll ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi, te suñu sëriñ, suñu ustaaz di sëriñ Sidi Diaw war koo def. Sëriñ Sidi Diaw mi nga xamante ne ku ne xam na ko, moom moo ñu defal waxtaan wi jëm ci alxuraan ak daara. Su ko defee bu waxtaan wi jàllee, ay kàddu yoo xam ne danañ ko ci teg. Bu jàllee ñu programme bi nga xam ne moom la Sëriñ Moustapha war a doxee ci daara ji, bu soobee Yàlla danañ ko wax, ñëpp dégg ko. Loolu daal mooy li nga xam ne moo fi nekkagum ci li nga xam ne moom mooy programme bi. Kon dañuy woo Cheikh Abdou Thiam, ko defee mu jàngal ñu ayat quraaniya, ñu tijjee ko jotaay bi. Bismillah.
الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Afdalul qaa'il: taraktu fiikum amrayni aw isnaani ma in tamassaktum lan tadilu abada, kitaab Allahi wa sunnati. Mbokk yi, gannaaw biñ santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi am mbégte di leen nuyu gën jaa teddi nuyoo, te muy yërmande, jàmm ak barke. Yal na ko Yàlla boole dotti ci suñ kaw ñun ñëpp. Ngi siyaare bu baax kilifa yi fi teew, ñu jiital ci Baye Mbay. Suñu ko tuddee yóbbaale na mboolem ku fi teew di jàngalekat di donga, tabarakallah. Di nuyu Oustaz Talla mi nga xamante ne njaboot yi njabootam la, donte la suñuy njaboot lañ, waaye nag gën a jege gën a yey. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaara. Di nuyu al Oustaz Mambake ak bokk yu baax yi nga xamante ne ñoo fi teew yépp, muy al imam. Di ko siyaara, di baalu àq ñëpp, di leen baal àq ci liggéey bu tedd bii ñu wan gannaaw jógee ci bërki démb, mooy ndigle lu ñu Yàlla sant. Ñu ciy sante Yàlla, ndax duwul ne ku ñu digal rek lañ la digal nga def ko, ndax bara na ku ñu sant ndigle, ndigal lañ la sant nga lànk bañ koo jëf. Kon bu ñu Yàlla dimbalee mu sant ñu dara, loola mu ñu santoon mu may ñu kàttan ak wér ñu def ko ba mu jeex, kon danañ wax alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkewaat ay déwén yu bari.
Yàlla yokkuñu ci diine, yokkuñu ci àdduna, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye barke Alquran ji nga xam ne ci weer woowu la ko Yàlla wàcce woon, mu doon téere bi nga xam ne dafa ñëw doon njariñu àdduna. Te bu jariñee àdduna rek, lépp lu nekk ci biir àdduna jariñu ci téere boobu. Mu mel ni loolu moo ñu fi tax a daje, mooy ubbi barab boo xamante ne barabu jàngukaayu Alquran la. Ndax doomi jullit yi ma ñu fee dajee di jàng téere Yàlla bi nga xam ne heure bu ñu ko noppee jàng ci kaw suuf rek, àdduna tukki. Bokk na ci li garanti àdduna, àdduna di dox ba léegi, lii niroog jàmm di fi am, mu néew mu bëri, Alquranul Karim la. Waaye bu dugul ko nag moom, ba léegi àdduna tukki na. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen bal àq. Mbokk yi, Alquran mi ñu fi tax a daje mooy téere Yàlla bi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala moo ko wàcce. Ci kan la ko wàcce? Ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax mu wàcce ko ci noom moom? Pour mu def ko mu nekk hidayatan wa rahmatan linnaas. Mu doon téere boo xam ne day gindi nit ñi, teg leen ci siraatal mustaqim, waaye mu nekk rahma pour nit ñi ñépp, hidayatan wa rahmatan linnaasi jamia. Wa huwa kitaabullahi alxaalida wa hujjatu albaaliqa wa huwa baaxin illa an tafna alxayaat. Wa fihi anzala Allahu azza wa jalla shariatahu wa hukmuhu taam alkaamil. Mbokk yi, téere bii di Alquran moom la Yàlla wàcce, mu doon luy giide nit, di ko tege ci yoonu njub, mu doon yërmande pour nit ñi. Mooy téere Yàlla bi nga xam ne mooy téere Yàlla bi fi sax, ndax du moo fi njëkk a ñëw. Am na téere yum fi fekkoon, waaye téere bu mu fi fekkoon rek folli na atteem, atte téere booba dugg ci biir Alquran. Alquran nag day continuer di ànd ak dundu doomu aadama ba baa Yàlla di jeexal dundu doomu aadama ci kaw suuf. Kon téere la boo xamante ne lu mu fi fekkoon folli na ko, waaye moom dara du ko fi jëlee. Téere la boo xam ne Yàlla da koo wàcce pour mu doon lan? Mu doon yoon, waaye mu doon atte bu mat pour nit ñi mën a am fuñ mën a jaar pour jëfee li leen Borom bi subhanahu wa taala sant. Yàlla it wax ci téere boobu ci màggaayam ne nit ak jinne ñépp bu ñu dajee woon ne dañoo bëgg a indi lu mel ni Alquran, danañ lottu ci indi ko. Kon téere la boo xam ne nit munta indi lu mel ni moom. La in ijtamaat al insu wal jinn ala an ya'tuu bi mithli haadha alqur'ani la ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Yàlla nee na nit ak jinne yépp suñu dajee woon bëgg a indi lu mel ni Alquran, danañu lottu ci indi lu mel ni moom, donte ñoom ñépp kenn ku ne da ngaa dajee di dimbale sa morom. Yàlla dafa leen a waxoon ne leen bu ngeen mënee indi lu mel ni Alquran, indi leen ko. Ba mu yàgg mu ne indi leen lu mel ni saar, ba mu yàgg mu ne ab aaya, xam na ne mënuñu koo indi. Kon téere la boo xamante ne nit ak jinne yépp bu ñu dajee woon bëgg a indi lu mel ni moom, du ñu indi mukk lu mel ni Alquran. Alquran moomu nag, mbokk yi, mooy ruux. Ruux, ku ne xam na ni mel ci dundu. Yaram lu mu taaru taaru, lu mu am am kattan, su ca ruux nekkut, yaram boobu du dund. Alquran nag ruux la ci dundu doomu aadama. Borom bi subhanahu wa taala, boo demee ci Alquran, mi ngi wax: wa kadalika awhayna ilayka ruuxan min amrina. Yow sallallahu alayhi wa sallam, nun Yàlla ñoo wax yu ci sa kaw ruux boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci nun Yàlla. Kon Alquran ruux la. Yaramu doomu aadama bu fekkee day dund te amut ruux, yaram wa day faatu. Alquran it noonu la, dund doomu aadama munta sotti te fekk Alquran nekku ca. Mbokk yi, Alquran téere la boo xam ne Yàlla daf koo indi mu nekk nuur, mu nekk leer, mu nekk téere boo xam ne day jubal nit jëmee ko ci yoonu njub. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Yàlla nee na dikkal na leen bàyyikoo ci ñun Yàlla téere boo xam ne mi ngi tudd nuur, leer. Mbokk yi, ku ne xam na ne leer mooy li nga xam ne moom la nit ki mën a gindee ko pour mën a jaar ci yoon dem. Dundu doomu aadama munta am te fekk leer amut. Kon leer mooy lamp bi doomu aadama di leer loo mën a xam fu muy jaar. Kon Alquran leer la ba tey, munta ñàkk ci dundu àdduna, ci dundu doomu aadama.
Alquran ruux la, yaram bu amut ruux day dee. Waaye Alquran it leer la. Nit munta dund ci lëndëm kese. Inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin. Alquran nag mooy li ñëw pour teg nit ci yoon wu jub pour mu mën a dem. Inna hada alqur'ana, naka ji Alquran, ñu ne ko ah, mu ne yahdi, day jubal, lillati hiya aqwam, jëme fa nga xam ne moo gën a jub, waaye du ca yem, wa yubashiru almuminin, day bégalit ñi gëm. Kon Alquran munta ñàkk ci dundu doomu aadama. Mooy ruux, mooy leer, waaye mooy alhaad, mooy gindi nit teg ko ci yoon pour mën a xam fu muy jaar. Ku xamut fooy jaar da nga làmbatu, te ku làmbatu mën ngaa daj, mën ngaa bañ a daj. Alquran nag boo xasee ba jàng ko rek mu teg la ci yoon, nga xam fi ngay jaar. Mbokk yi, Alquran téere la boo xamante ne mooy dëgg, huwa alhaq allazi la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min xalfih. Borom bi subhanahu wa taala nee na laa yaatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfih tanzilum min hakimin amid. Alquran téere la boo xam ne caaxaan du ko dikkee ci ndeyjoor wala càmmooy. Téere la boo xamante ne ak wàcce la bu bàyyikoo ci hakim, mooy ko xereñi ci ak atte, ki nga xamante ne lu jub mooma, muy borom bi subhanahu wa taala. Waaye Alquran shifa la, garab la. Ku bëgg a wér demal ci Alquran, ku bëgg a jub demal ci Alquran, ku bëgg a am foo teg sa tànk demal ci Alquran. Kon mooy léppi doomu aadama. Téere la bu Yàlla wàccee mu bàyyikoo ci asamaan. Boo demee ci mbindu mag ñi, dañ lay wax ne la téere yi wàcc bàyyikoo asamaan dem na ci 104 téere. Waaye 104 téere yooyu yëpp, li muy foor foor, Alquran a supérieur yëpp. Ba mu ñëwee, la téere yooyu doon jàngale, Alquran jël na ko dugal ko ci biiram, folli téere yooyu ak seeni atte yëpp, continuer di dox ba baa Yàlla di jeexal àdduna. Waaye noonu lay continuer ba biir aljanna. Alquran day dund ak doomu aadama ci kaw suuf ba baa doomu aadama di génn àdduna, mu ànd ak moom dugg ak moom biir aljanna. Yàlla nañ bokk ca ñooña. Téere la bu Yàlla wàccee mu bàyyi ko ci asamaan. Téere yi nee naa la 104 la. Téeméer yooyu ñeent ñoo ci gën a foor, muy Tawraat, Injil, Zabur, Furqaan. Yooyu yëpp nag seen kilifa mooy Alquran. Alquran Yàlla daf koo wàccee ci 23 at, diiru 23 at. Yonte Yàlla Muhammad salaa sallam, bi mu amee 40 at ci lañ ko yónni. Waaye lu njëkk ñu koy yónni, benn atam ba ñeent fukkeeli atam Alquran wàccul ci moom. Waaye bi mu demee ba am 40 at, nga xamante ne li des ci dundam mooy 23 at, nga xam ne ci la wala joxal risaala gi ko Yàlla yónni, ci la Alquran commencé wàcc. Jamono yi nga xamante ne am na 30 at ak 9 at yu tegal 6 weer, ci la commencé di dem ci xaaru Hira di fa wéetu, ba Yàlla dogal Yàlla yónni fa ndaw mu fekk ko fa, muy Jibril alayhi salaam di aminul wahyi. Alquran commencé di wàcc ci moom. Booba fekk na 40 atam manqué na 6 weer. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ci moom ndaw lu tudd Jibril, ne ko demal nga ne sang bale na jàng. Wàcc ci moom suratul Alaq. Kon li njëkk a wàcc li muy digal nit mooy demal jàngi. Kon nit munta am njariñ te jàngut ak kumu. Nit du jariñ boppam, du jariñ société, waaye du jariñ diine, du jariñ kenn lenn te fekk jàngut. Moo tax Yàlla lam njëkk a wàcc ci yonte Yàlla Muhammad alayhi salaam mooy iqra. Sang bi mu ne ko labayka ya rabbi, mu ne ko iqra, jàngal. Xam nga koo xamante ne dund nga ba am 40 ans, xamoo lu yem jàng, tëb tëb rek gan ñëw ci sa kanam ne la iqra, tey da ngay dal jàng force, jàngal. Sallallahu alayhi wa sallam tontu ne ko ma ana bi qaari, man day jàng xawma luy jàng. Ma ana bi qaari, xawma luy jàng. Foofu it da ngay daal di gis ne am njàng nit munta jàng xam ca dara te fekk sonnut. Iqra, jàngal, mu ne ko ma ana bi qaari, man day xawma lan mooy jàng. Mu dellu ñëwaat ne ko iqra, jàngal, mu ne ko ma ana bi qaari, man day xawma lan mooy jàng. Ñu ne mu jàpp ko, nëj ko, bës ko, wa xattahu li buluqi ljahdi qailahu iqra wa qaala lahu ma daaka min nusumi. Mu ne bës na ko ba mu ñaq ba sonn, ne ko jàngal. Mu ne ko lan lay jàng? Mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq. Nit munta jàng te xamul Yàlla. Moo tax ca hadis alqudsi yu ba mu ne aarifuni qabla an taabuduni, xam leen ma door maa jaamu. Waaw, fa in lam taarifuni, bu ngeen ma xamut.
Waaw, fa kayfa ta'buduni, nu ngeen may jaamoo? Moo tax ba muy yónni yonent bi, jàngal la ko njëkk a wax. Moo tax suñu bëggee suñu njaboot yi jub, jariñ diine, jariñ àdduna, jariñ seen bopp, la jiitu ci ñoom mooy jàng. Te jàng ma la ca jiitu mooy jàng diine, la ca njëkk mooy jàng Alquranul Karim. Moo tax ku ñëw ba ci sa buntu kër, ubbil la fa daara, ne dama bëgg a commencé di jàng Alquran, waxuma la jàngal sa njaboot, waaye ubbi gam fa ubbi daara, da nga kaa waroon a fay mu door a commencé di jàngale. Ndax li mu bëgg a def daf laa wuutu yow waajur ci li nga xamante ne obligation la ci saw loos. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: min haqqil walid ala waladi an yuallimahu alkitab. Bokk na ci xaqi waajur ci doomam, gannaaw bi mu ko juree fa mu ko war a jur, utal ko tur wu baax, mu yar ko yaru lislaam, la ca jiitu mooy na ko jàngal Alquranul Karim. Kooku obligation la, force la. Yàlla waxu la bu la neexee def, bu la naqaree def, waaye force la. Mu ne xaq la ci waajur na jàngal doomam Alquran, an yuallimahu alkitab, na ko jàngal Alquran. Kon force la ci waajur wu ne mu war a jàngal doomam Alquran. Moo tax yonent bi liñ ko njëkk a wax mooy jàngal, ndax xam na ne lim bëgg a doxal, bopp bu deful dara du ko mën a sottal. Moo tax Yàlla ne ko: iqra bismi rabbika alladi xalaq, jàngal sa turu borom bi nga xam ne moo bind. Xalaqal insana min alaq, bind na doomu aadama ci aw lumbu deret. Iqra wa rabbuka al akram, jàngal xam sa borom bi nga xam ne luy tedd moo la gën a tedd. Sallallahu alayhi wa sallam xam ne kat kon la ko njëkk a war mooy na jàng. Loola it lañ njëkk a teg ci aw loosam. Xale bu demee ba war a jàng am 7 at it, la Yàlla njëkk a teg ci loosam mooy loolu. Waajur wee ko war a def, su ko mënut ut ku ko ci wuutu, comme ni ko njaboot gi bëgg a defee fii. Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam. Kon sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 40 at ci la Alquran commencé di wàcc ci moom. Alquran di wàcc ci moom ni muy ñëwee léeg-léegi, xew-xew bu am rek, suñ soxlaa lu bëri lu bëri ñëw, buñ soxlaa lu néew lu néew ñëw, ba mat 23 at. La njëkk a wàcc mooy iqra, la mujj a wàcc mooy wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Fële nee na woon jàngal, fee ba muy jeexal mu ne ay bàyyi leen xel, bisa ngi ñëw boo xam ne yéen ñépp da ngeen takkaat seeni bagage dellu ci seen borom. Kon diggante iqra ak wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, Yàlla jàngal na la ni ngay jaar ba booy dellu bu ëllëgee réccu du am. Kon jàng munta ñàkk ci dundu doomu aadama, moo jiitu lépp. Kon ci diiru 23 at ci la Alquran wàcc bi asabil waqaa'i, kem xew-xew yi, xew-xew bu am rek bu soxlaa Alquran ñëw, Alquran ñëw. Noonu la defee, noonu la defee ba ni ñu ko waxee léegi, wattaqu yawman turja'una fii ila Allah, mu doon 100 saar ak 14 saar, doon 30 juz'u, doon 60 isib. Yàlla def ko mu doon 200 rubu, 200 nisif ak 40, tolloog 400 wala 500 sumun ak 60, tolloog 6000 aaya ak 200 aaya ci waxi ñenn ñi. Am ñu ne 6000 aaya ak 204, am na ñu ne 6214, am na sax ñu wax ba 25, waaye lépp wuute boroom xam-xam yi rek la. Kon 23 at la wàcc, 30 juz'u la, juz'u bu ne ñaari isib la, xisib bu nekk am na ñeenti rubu, am na juróom-ñetti sumun. La ca nekk ci tomb ay maska lépp boroom xam-xam yi bind nañ ko, bawuñu dara. Kon noonu la wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy téere boo xamante ne léppam ay ngëneel la nag, nga xam ne ku ci jaar sa dundu àdduna jag, sa dundu alaxira jag. Ku ko fi bàyyi sa àdduna naqari, sa alaxira naqari. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yàlla nee na Alquran ji ku ko fi bàyyi dem jàngi leneen, jàngoo Alquran pour mën a defar sa àdduna ak sa alaxira, Yàlla nee na da nga am dundu àdduna gu xat gu naqari, te booy dekki yawmal qiyaam, donte da nga doon gis, booy dekki silmaxa ngay doon. Mbokk yi, Alquran waxoon nañ leen léegi ne téere la boo xam ne dafa ñëw pour saafara léppi doomu aadama, léppi doomu aadama.
Alquran dafa ñëw pour saafara ko. Yàlla nee na: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminin. Nun Yàlla ñoo wàcce Alquran mu nekk garab. Garab nag, pour mu faj doomu aadama wala kii faju, day fekk mu garaboo garab ga. Ñoo wàcce Alquran mu nekk shifa, garab, mu nekk rahma, yërmande, pour kan? Lil muminin, ñeel ñi gëm Yàlla. Kon Alquran huwa shifa min kulli daa. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne dundam yépp Alquran la ko defoon, bañ na ko ba njaboot yim jural boppam sax daawu leen wooyee ay ñoñam. Ñim doon wooyee ay ñoñam mooy Alquran, mooy waa Alquran. Nee na Alquran huwa shifa min kulli daa. Alquran garab la ci bépp jàngoro. Jàngoroy xol naga ci jiitu. Gis nga jàngoroy xol, ku ko fajut, jàngoro boo mën di fajit amut njariñ. Jàngoroy xol moo lay jural rëy, moo lay jural gis sa bopp, moo lay jural bañ jullit, moo lay jural nay, moo lay jural, moo lay jural ba mu bari. Yooyu yépp mooy jàngoroy xol, te Alquran daa ñëw pour saafara loolu. Huwa shifa min kulli daa. Nee na Alquran saafara la ci bépp jàngoro. Liman alayhi tamada wa man abaahu turida za asratin wa nadami. Alquran saafara la ci bépp jàngoro. Ci kan lay doon saafara? Mooy ki jël Alquran def ko muy cëslaayam. Liman alayhi tamada. Sukkandikoo Alquran mooy lan? Lu Alquran ne defal nga def, lu mu ne la bàyyil nga bàyyi. Loolooy liman alayhi tamada, ki jël Alquran def ko cëslaay. Waaye nee na wa man abaahu, ku bañ jëfandikoo Alquran ki atteem, turida, dàqaf ko, saa asratin, muy boroom ak perte wa ëllëg, wa nadami, ak réccu. Kon huwa shifa, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Pour njaboot gi baax, penc mi baax, ëtt bi baax, jàngoroy xol yi yépp dañ, kenn du noone kenn, kenn du bañ kenn, ñépp bëgg ñépp. Dellu ci Alquran rek, boo ci demee rek lépp jag. Alquran dana xol dana sell, benn tilim tilim du ci am. Te Yàlla nee na bés a ngi ñëw boo xam ne ay doom du jariñ, alal du jariñ, bokk fu baax du jariñ. Lay jariñ mooy lan? Ñëw ak xol bu mucc ci ayib. Yawma la yanfahu maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Alqalbu salim nag, li ko mën a indi mooy Alquran, jëfee ay ahkaamam, bàyyi ay tereem. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne huwa shifa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abaahu turida sa asratin wa nadami. Mbokk yi, gis nga sécurité, ku ko bëgg, Alquran rek dellu ca, dootoo am dara looy tiit. Kóolute soo ko bëggee, dellul ci Alquran. Waaye boo bëggee mucc ci lor, am kanz, muy trésor bu dul jeex, dellul ci Alquran. Amaanu man yatlu alkitaba daimu wala yaluumuhu dawaman laimu. Rabia man yacbudu bilqurani munziluhu riban bila xusraani. Sëriñ Tuubaa nee na kóolute kii jàng Alquran, nee na kóolute la gu sax goo xam ne way yedd ye du ñëw mukk du ko yedd. Ku jàng Alquran di ko jëfe rek am sécurité, am kóolute ci lu mën a doon. Ki nga xam ne jaamu Yàlla mi ngi ko jëmee ci Alquran, nee na tonowu na tonowu goo xam ne amul pertement. Alquran tijaara la boo xam ne lan tabuur. Soo jàngee ci julli bénéfice, boo ko jàngalee bénéfice, boo toogee di ko jàngal sa bopp bénéfice. Rabia man yaabudu bil qur'ani munziluhu riban bila xusraani. Nee na man qaraa alqur'ana min aza qad qultu saa wal qalbu minni mutmainu. Nee na ku jàng Alquran amina min asa, maanaam wóolu na bépp lor. Kon Alquran, li ma la waxoon, nee naa la kóolute la ci bépp lor. Ku koy jàng ku ne, lor du la dublu, incha Allah. Waaye jàng ga mooy lan? Di xam la muy wax, settantal maanaaya te di ko jëfandikoo. Man qara alqur'ana min asa amin qad qultu za wal qalbu minni mutmain. Nee na ku jàng Alquran, ku koy jàng, kon bu ne ku koy jàng jël naa ka koy jàngale. Nee na wóolu na bépp lor. Sëriñ Tuubaa nee na lii maa ngi ko wax, te bi ma koy wax maa ngi ci ànd ak xel mu dal te xam ne li may wax lépp lu wér la. Gis nga, jàng Alquran sabab la ci texe àdduna ak àllaaxira. Ku bëgg texe àdduna ak àllaaxira, dee ko jàng Alquran. Nag ku ko jàngut ca daara ja, Jàngoo ko ci ndaw, yaakaar naa ne da nga ko bëgg a jàng, waaye doo ko jàng. Sëriñ Tuubaa nee na: falaahu lazi yatluuka yabqa muqallada, falaahu lazi yatluuka yabqa muqallada ila aljannati al ulya bi xayri taraddudi. Nee na texe kii jàng Alquran, texe kii jàng Alquran day continuer di sax ba aljanna ju kawe ja. Mu ne lii awma ci ésit, sikki sàkkawuma ko. Kon kay xanaa lii jar na rey sa njaboot yépp ñu jàng ko, man ko ba ginnaaw da nga koy jàng di am texe àdduna, boo fi jógee àllaaxira am texe. Naka noonu tamit da ngay continuer di bég fii ci àdduna ba dem àllaaxira bég. Loolu jar na di jàng Alquran, xiirtal ci sa njaboot, ndax saako deful lu gën dugub, mbokk yi. Saako deful lu gën dugub. Maanaam lu ñuy tiim di ko jàng, la ca gën mooy Alquranul Karim. Ku koy jàng, sa àdduna jag, sa àllaaxira jag. Jaamu Yàlla it ga ca gën a mën a jegeel Borom bi mooy Alquran. Ku bëgg a jege Yàlla rek, sa xool Alquran. Fa man araada alqurba min mawlaahu falyaqra'i alqurana la yansaahu. Sëriñ Tuubaa ko wax. Nee na képp ku bëgg a jege Yàlla, Alquran ji moom bul ko sàgganee, dee ko jàng te bul ko fàtte. Jàng ñàkk a fàtte nag fii ci ndaw lay tàmbalee. Soo jàngee ci ndaw mu mokk, nga màggaaleeg moom, insha Allahu rabbul alamina day continuer nekk ci sa xol. Kon ku bëgg a jege Yàlla, muy ndaw muy mag a ci yam, Alquran moo ci gën a gaaw. Amul dara lu mën a jegeel Yàlla lu raw Alquran. Fa man araada alqurba min mawlaahu falyaqra'i alqurana la yansaahu. Nee na ku bëgg a jege Yàlla daal, Alquran bul ko gannaawal. Ku gannaawal Alquran rek, sa àdduna ak sa alaxira lépp des gannaaw. Nee na it ngërëmu Yàlla soo ko bëggee, dellul ci Alquran. Qultu fa man yurid rida arrahmani falyusbitanna tadabbur alqurani. Ku bëgg a jege Yàlla, ku bëgg ngërëmu Yàlla, te mbooleem ngërëm yi ñuy am nag, mbokk yi, ba ca ëpp solo mooy ngërëmu Yàlla. Gis nga ku la gërëmut ak ku mën a doon, wàññiwu la tus, waaye bu la Yàlla meree, bay boo nga defaru. Ku Yàlla gërëm nag moom, ku la meree wàññiwu la tus. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. Nee na Yàlla ak yonenteem day ñoo gën a yey ñu gërëm leen su ngeen dee ay jullit. Te Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg ngërëmu Yàlla, Alquran ji ngoy ci. Fa man araada alqurba min mawlaahu falyaqra'i alqur'ana la yansaahu. Qultu fa man yurid rida arrahmani falyuthbitanna tadabbura alqur'ani, afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Moo ndax du ngeen settantal Alquran, wala ndax seeni xol dafa tëju? Kon ngërëmu Borom bi, nee na ku ko bëgg, dellul ci Alquran. Nee na kuy tonaw, kuy commerce, bëgg sa commerce tonaw, ku bëgg a siiw, ku bëgg Yàlla jañal la lor, jërul sonn, demal ci Alquran. Nee na léppam ci Alquran. Riba allazi yatlu alkitaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra tasmu. Sëriñ Tuubaa ko bind. Nee na bénéfice kii jàng Alquran day dolleeku rek, day yokku rek, amul deltu gannaaw. Li ñu naan tànki kanam la am, amul tànki gannaaw. Alquran noonu la mel. Riba allazi yatlu alkitaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra tasmu. Nee na siiwam it àdduna ak alaxira day yëkkati ko rek. Léegi-léegi nga dégg ab sëriñ daara, jàngalekatub Alquran boo xamante ne da nga dund ba faatu doo ko gis, waaye turam fu ne dem na fa. Lu ko jural loola? Alquranul Karim. Sëriñ Tuubaa mii, suñu ko xamee ak li mu am ci ay may yépp, ci Alquran la ko jëlee. Maam Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu, lu mu am ci ay may lépp Alquran la ko amee. Maam Abdullahi Ñas, lu mu am ci ay may ngëneel lépp Alquran lañ ko jëlee. Mbokk yi, mooy téere bi nga xam ne ku ci jàpp, àdduna ak alaxira dara dara du jagadi, léppay jag insha Allah. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ku bëgg ak ngërëmu Yàlla, Alquran ji ngoy ci te bul ko sàgganee. Nee na ki nga xam ne bëgg naa yokku siiw, Yàlla yëkkati darajaam, nee na na dellu ci Alquran. Rabia allasi yatluuka ya qur'anu riba fatan yaxbituhu l aqraanu. Nee na tonowu na, bénéfice na. Ñu ne ko kan? Mu ne ko ki la tiim yow Alquran di la jàng. Te it nan la tonowoo, nan la bénéfice? Mu ne mooy bénéfice nit ki nga xam ne ak ñee ak maasam ñépp danañ ko ñee. Alquran mooy fekk nit ku kenn xamut, mu yëkkati ko ba ñépp xam ko.
Alquran mooy fekk ku amul benn daraja mu yëkkati ko ba mu kawe. Alquran ay fekk ku tekkiwul dara mu yëkkati ko ba mu kawe. Mooy fekk néegu toroxtaane, néegu suufe, mu yëkkati waa néeg ba ba ñépp xam leen ngir alquran. Mbokk yi, alquran dara du mel ni moom, dara melul ni moom ci kaw suuf. Waaye amul lu nit di am utee ko feneen fu dul alquran, kem bu ko doon ut ci alquran ni mu koy amee. Nee na yow waajur mi nga xamante ne yaa jur xale boobu, yóbbu ko foofa muy jàngee, Yàlla bindal na la ak dañ ca safara, bindal ko sëñ daara ba koy jàngal, waaye bindal njaboot ga nga yóbbu ca daara ja ak dañ ca safara. Xanaa lii ren, mbokk yi, jar na yóbbu njaboot ci daara. Su yóbboo ñu ne ko baa bi asmillah, bismillahi rahmaani rahim, Yàlla bindal ko moom, bindal waajuram, bindal sëñ daara ba ak dañ ca safara. Mbokk yi, lii rek jar na yóbbu njaboot ci daara. Soo demoon ñu ne la weer wu jot fayal 10,000, weer wu jot fayal 10,000, lii rek jar na sax nga yóbbu njaboot ga pour mu jàng. Waaye waxuma la la ca nekkaat ci ay avantage. Avantage yi mooy dana yar yaru diine, bu mu ca jógee dana xam ab téeréem muy alquran, dana ko jariñ ndax dana xam fu muy teg tànkam. Kon nañu ci góorgóorlu bu baax. Ki ubbi daara ji, su toogoon ubbiwut daara ji, mën naa yëngatu ci leneen, waaye ki am njaboot yóbbuwu ko ca daara, su ko yóbbuwul njaboot gi munta xam alquran, munta jub. Te loola daf laa war, yow kilifa nga war koo def. Soo ko mënul nag, am ku la ca wuutu. Kon góorgóorlu ca, ñu jël njaboot yi yóbbu ci daara yi ñu jàng alquran. Aar bu ñu ko bàyyee rek lépp yàqu. Kon alquran moom moo fi nekk, mooy tax penc mi jag, mooy jagal àdduna, mooy jagal àllaaxira. Ku ci jaar, jaar ci yoonu njub, ku ko bàyyi, bàyyi yoonu njub. Ñu ñaan Yàlla njaboot gi nga xamante ne ñoo ñëw bëgg a sanc fii, bëgg koo def barabu jàngukaayu alquran, muy jaamukaayu Yàlla, jàngal njabootu jullit yi, te muy métier mi gën ci métier yi nag. Comme ku am alquran yaa am li gën, waaye kiy jàngale alquran yaay def li gën. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man utiya alqur'ana fa ra'a anna ahadan utiya afdal mimma uti faqad istadxara ma azamahu llah. Képp koo xam ne Yàlla teg na ci sa loxo alquran, nga gis keneen am lu dul alquran, alquran ji la Yàlla jox nga jàpp ne la kee yor moo gën li nga yor, seet nga lu Yàlla màggal nga tuutal ko, nga fekk lu tuuti nga màggal ko. Kon ku Yàlla jox alquran la gën ci li ñuy joxe nga am, waaye kiy jàngale alquran it la gën ci métier yi ngay def. Xayrukum man taallama alqurana wa allama. Yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Lii mbëri lamb yi di faral di wax, métier noble laa yor, dama cee bëgg a liggéey yóbbu sama yaay Makka. Waaye métier noble pire, mbokk yi, mooy toog ca daara ja di jàngale alquran. Métier noble pire nga xam ne ku ñëw mën nga ko recevoir sans complexe. Président, xalifa général ba, njiitu diine ba, kum mën a doon, boo ñëwee mën nga koo recevoir ci daara ji sans complexe. Ku ne mën nga koo dalal. Kooku mooy métier bi gën ci métier yi. Damay wax ne ki tudd xalifa général tey bu jàngalewul alquran, yow nga xamante ne kenn xamula waaye yaa ngi jàngale alquran, yaa gën kooka. Du sama wax nag, sallallahu alayhi wa sallam ko wax: xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ab xalifa bu amul daara jàngalewut, donga bu am daara di jàngalee ko gën. Xayrukum man taallama alqurana wa allama, sallallahu alayhi wa sallam ko wax. Asadiqul masduq te wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lu mu wax rek dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nit ki sonn nekk ci daara ji di jàngale, kenn du moom. Waaye kim góorgóorlu ba am mu am alquran it, lam ko defal amul kenn ko koy defalati lu toll noonu. Moo tax ñi ko am nañ xam liñ am, waaye ñi koy defit bu ñu doyee di, bu ñu ñàkk fayda, bu ñu yappar yappar yi ci gannaaw kenn, nañu ko gëm. Amul dara luy neex lu dul daa njëkkee mett. Al ilmu awaluhu murrun madaqatuhu lakinna axirahu ahla min al asal. Xam-xam daal njëlbeetam day wex xat. Suñ waxee alquran nag, suñ waxee xam-xam nag, mënuñoo wax xam-xam te fekk du alquran. Ak njëlbeenam day wex xat. Comme yéen ñii door a sanc it, jàpp leen loolu. Bala mu ne war war, comme ni ko olof waxee, dana ne nox nox, day wex xat. Waaye bu la fa Yàlla bàyyee rek, da nga toog incha Allah ba lépp jag.
Da nga taxaw wàcc ci suuf.
Kon yal na Yàlla defal leen ci ndam. Ngeen ubbeeg bismillah, dem ba àgg fa ngeen bëgg a àgg ci alhamdulillah. Kaang yi bëri lool ci mokkalin wa gën a rafet. Te ku génn ku dugg yal na xam. Te bu xamee yal na barkeel. Te bu barkeelee rek dana jariñ. Ndax xam lu mu bëri bëri te amul barke amul njariñ. Rubba shaxsin bil ulumi yu'lin wala yanaalu man ilayhi yarkan. Bëri na jëmm juy feeñale xam-xam waaye kenn du ne ko asalaamu aleykum. La ko waral mooy ñàkk barke. Kon ku ñëw yal na xam, te bu xamee yal na barkeel. Yal na Yàlla defal leen ci ndam. Yal na Yàlla ubbee leen. Yal na Yàlla jubale leen ak ñi ngeen bëgg a liggéeyal ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na donga yi bëri, yal na liggéey bi jàppandi lool. Du yomb nag, bay boo ngeen teel koo xam. Du yomb, day metti, day jafe, day weqat. Waaye nag boo fa toogee te Yàlla tax rek, Yàlla fekk la fa. Maa kaana lillahi daama wattasal, wa maa kaana li gayrillahi inqataa wanfasal. Lu nit di def te Yàlla tax day continuer rek, bu dul Yàlla nag moom 2 fan, 3 weer, at mu yem fa. Kon na ngeen jàpp te Yàlla tax te góorgóorlu. Yàlla na Yàlla jàppale leen, yàlla na Yàlla defal leen ci ndam. Yàlla bu ci seytaane dugg ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek lañ doon sànni ci ay kàddu. Dafa fekk ne kiñ den wax loo dafa munta wax, xamut it, amul it xam-xam ci liñ koy wax loo. Loolu rek a tax, waaye nu konoon dana leer, dana am njariñ. Waaw, konoon dana leer, dana am njariñ. Waaye Yàlla daf moo nattu ki ñuy wax loo amul xam-xam ci liñ koy wax loo, ba pare it làmmiñam leerut te munta wax. Waaye daal li ci génn mu néew mu bëri, Yàlla nañ ko bokk jariñoo. Moustapha, yàlla na Yàlla defal leen ndam ci liggéey bi. Ngeen tàmbali ak bismillah, àggale ak alhamdulillah. Ngeen ànd ko ak seen waajur wee nga xam ne ku ko xam ci njàng ak njàngale nga ko xam, muy Serigne Talla. Ku ko xam ci nga ko xam, bëgg lu baax, jox cër nit, bëgg xam-xam, doon mag mu yaru tubarkalla. Waaye nag am na foofu ku fa jaar mënoo wane leneen lu dul loolu. Ku ñu naw la it. Kon li ma doon lii firndeel li ma doon waxee ngi noonu. Bas mi daf ne bi sëñ daaraam feebaree ci daaraam, Oustaz Talla mais doomam la yebal ca daara ja, ne ko même boo fa amut lii niroo koomu àdduna yi, da nga fa am koomu àllaaxira, demal. Kon li ma doon wax ci bëgg lu baaxam, bëgg alquran mi ngi noonu. Waaye bëgg nga lu jar a bëgg, loo xamante ne loo ko jox mu delloo la. Alquran bu dee dëgg, kenn du ci nekk mukk di torox su fekkee dëgg la. Waaye ku ko duggee commerce da nga ne pëccët daw, da nga ne wëqet daw. Ku ko duggee commerce da nga ne wëqet daw te kenn du la téye, ndax dafa néew yërmande ci boo ci nekkee. Waaye yal na Yàlla jàpp ci bu baax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp. Oustaz Ndiasse, ñu ngi lay nuyu bu baax. Serigne Sam, ñu ngi leen di nuyu. Cheikhul Khadim, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ay boroomi xam-xam rek a fi nekk. Sama nijaay Idrissa Diop, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, tabarakallah. Yal na Yàlla dolli jàmm. Oustaz Ousmane Bari, ñu ngi lay nuyu, di nuyu bokk yëpp. Basir, ñu ngi lay nuyu, mbokk yu baax yi fi teew yëpp. Waa alquran doo nga fi daje. Waaw, waa alquran doo nga fi jage. Waaye nag yéenay Yàlla, ndax ahlul qur'ani ahlullahi. Waa alquran ñooy waa Yàlla, ñooy njabootu Yàlla. Ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu. Yàlla nay dëgg ci ñun, Yàlla nay dëgg ci ñun ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In nuridu ila al islah wa ma tawfiqi illa billah, alayhi natawakkalu wa ilayhi nunib. Wa salaamu llahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Xam naa waxtaan bi sax du ne ko Oustaz di waxee rek, maanaam du lu ñuy sos, waaye lu ñuy sof ci loo xam ne suñ siidi doon na ko indil nañu ko, wala ni ñu indilee waxtaan bi, xamal nañu alxuraan téere suñu borom la subhanahu wa taala bu wàcce ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk téere boo xamante ne bii moom mooy sangi téere yi, mooy sangi téere yi, téere boo xamante ne bii lépp njariñ la. Suñu borom wax ne bàyyiwul dara ci téere bi. Gis nañ état bi digal ay nit ñu dem ci ay daara, jëlee fa donga ya fa doon jàng. Waaye bi ñu leen ko jëloon yóbbu leen seen kër rek, ñu ne waaw sax, waaye dañ leen yóbbu fa gën a yées suuf. Te loolu ñu ngi koy dund fii ci Sénégal. Kon condition yi fii métti na ba fa métti yem. Jàppale wuñ la, waaye duñ ci am, dañ lay jéem a gàllankoor. Waaye ministre boobu di Ndeye Saly Diop Dieng, yaakaar naa noonu la tudd. Fan yi concours bi Abdoulaye Dia doon def rek, borom Sénégal, xam naa war naa rus ndax ñëwoon na ca Ba ñuy jox gone yi seen neexal ak di leen sargal, nga xam ne soññ la ci bépp xale boo xam ne bii doon na ko def. Moom teewoon na ca, muy concours boo xamante ne bii bu am am solo la mu koy taxawal, ak ku mel ne Serigne Seck mi nga xam ne ci wàllu bind alxuraan moom lay def di ci joxe ay neexal. Ñooñu ñëpp nag ay suñ borom moo leen tàggat rek ngir li mu waxoon ne téere bi man maa ko wàcc, maa ko sàmm. Lépp loo xamante ne bii day tax mu sàmm ko rek, suñ borom moom moo koy def. Dañuy sabablu rek, waaye suñ borom moom moo koy sàmmal boppam. Kon ñu gën a xamaat ne téere bi faaw mu ànd ak coono. Way jur yi tamit ñu gën a bàyyi xel ne suñu borom dafa wax ci alxuraan: yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Ñun ñi gëm suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom dañoo wax ñu moytu sawara, moytul ko suñu njaboot. Dara jiitu ci nag, ndax ginnaaw ba nga tànnalee sa doom muy jur bu baax, tuddee ko tur bu baax, da nga koy jàngal. Waaye la jiitu da nga ko war a jàngal mooy téere suñu borom bi subhanahu wa taala, mu xam ko. Kon faaw ñu bàyyi xel loolu, bàyyi xel ne ni ko sëñ si waxee rek, waajur bu nekk ab sàmm la, wala képp ku yërif nekk ko rek ab sàmm nga, te la nga doon sàmm dañ la ko laaj. Ñu bàyyi xel baax a baax. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa, daanaka ni mu fonkee woon koo xam ne dafa mokkal alxuraan, daanaka fonkee ko keneen ku dul ku mokkal alxuraan. Koo indiwaat téere bi di ko jox da lay fonk. Kon loolu wax na tamit ne képp ku am doom man koo taxaw ba mokkal alxuraan te defoo ko, dara jaroo ko ci kaw suuf, dara jaroo ko ci kaw suuf. Yittewoom alxuraan tamit kawe woon na lool lool lool, ndax waxoon na: kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, la jamu fiddatin wala jamu dahab. Moom yitteelu ko, lépp lu muy yittewoo mooy téere bi ak xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i tege, te yooyu yëpp njëriñ la mu jiital ci alxuraan, nga xam ne moom dara jiitu ko, dara ko solo. Ba tey bokk na ci njëriñu alxuraan, ëllëg ki mokkal alxuraan kem lam ca mokkal noonu lay yéegee ci aljana. Aljana ba gën a kawe moo gën a neex. Da ngay jàng di yéeg, da ngay jàng di yéeg, iqra warqa. Kon loolu ku ko dégg rek war ngaa góorgóorlu ci jàng alxuraan, mooy ki ci toll wala ki xam dara te mën a lire téere bi moo koy jàng. Su ko defee mooy tax ëllëg mu jariñ la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na alif laam miim xarf, waaye waxul alif laam miim xarf rek, waaye nag alif xarf la, laam xarf la, miim xarf la. Bu ci nekk rek dañ ci bindal tiyaaba. Kon faatixatul kitaab donc boo ko jàngoon, ñaata xasanaat, ñaata rafet rafet la la suñu borom di bindal, kenn xamu ko. Rawatina nag nga jàng lu ëpp loolu. Kon njëriñ ci moom la dëppee, moom alxuraanul karim. Ni ko sëñ bi waxee: ajru alladi yatlul kitaaba yanmu wa siituhu dunya wa uxra yanmu. Ki nga xam ne pay, ki nga xamante ne bii day jàng alxuraan, pay gi du dog mukk, day gën a jëm kaw rek. Ak di tudd ci moom lu baax, di tudd ci moom lu baax, daanaka moom it noonu lay woyee ba ilaa yawmi diin. Képp ku tuddee sëriñ daara rek, lu baax rek lañ wax ci moom. Képp ku wax ci moom lu baax moom, daanaka yow noonu lislaam la, comme ni ma ko waxoon sànq ci gàllankoor yi ñuy dund ci réew. Kon loolu dafa nekk njariñ loo xam ne alxuraan moom moo ko jagoo. Képp koo xamante ne bi yaa ngi koy jàngale, na nga xam ne suñu borom moo lay aar. Ni muy aaree téere noonu la lay aaree. Ndax suñu waxaat: li kulli man yatlu kitaaba fi zaman al amnu min durril aadi wal fitan. Képp koo xamante ne bii yaa ngi jàng alxuraan, da nga mucc ci li nga xamante ne bii moom mooy lor yi noonu yi ak bépp fitna da ci mucc. Ndax pexe mu ne ñu ngi koy def. Gis nga ku jéem a doyal alxuraan jëlee ci alkade, gis nga ku jéem a alxuraan jéem jéem ba sonn daal di baax. Kon téere la boo xamante ne bii daal, képp koo xam ne jullit nga rek kon koo yittewoo, war ngaa fexe ba sa njaboot am ci loo xamante ne bii lu dëgër lay doon, loo xam ne dañ ko mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax alxuraan ki muy jëriñal rek tamit mooy ki nga xam ne da koo yittewoo. Moo xam yittewoo gi da nga fekk sëriñ daara bu yittewoo dara ci daara ji, nga jox ko, taxaw ko ba am ko, moo xam lu mën a doon. Moo xam da nga koo jël di ko jàng moom téere bi, moo xam donga bi daal yittewoo téere nga wut ko jox ko, ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la fay, ndax lépp alxuraan njëriñ la. Ci alxuraan tamit ci la ñuy amee li nga xam ne mooy jàmmi àddina, jàmmi àddina ak texe ëllëg àllaaxira, ci lañ koy amee. Kon daanaka li mujj rek mooy ki nga Nga xam ne suñu borom defal na ko tawfeex ba mu mokkal téere bi wala mu mën ci lu bëri, na fexe di ko nafar bu baax a baax a baax. Li ci nekk bëri lu am solo la. Fi ci toll nañu góorgóorlu, waaye ñi nga xam ne wattu nañ koy nafar bu baax a baax, ndax coono bi ci nekk yaakaar naa ku ko jàng waroo koo sàgganee ba di ci fàtte dara. Waaw, loolu moom lu jar a moytu la. Te yonent bi dafa waxoon ci suñu borom subhaanahu wa taala ne ko sama nit dañoo wan ginnaaw alxuraan. Wa qaala rasuulu yaa rabbi inna qawmi ittaxadu haada alqur'aana mahjuura. Loolu nag lu ñu war a moytu la, mooy wan ginnaaw alxuraan. Te képp ku wan ginnaaw rek, daanaka sa dund du doon dund tey. Kon daal daanaka waxtaan wi leer gi foo ko takk weesu na ko. Kon lépp loo xam ne bii rek nar nañ ko cee waxaat rek, daanaka dafay lëndëmal. Kon dañuy yemale foofu kàddu yi, di gën a santaat bu baax a baax sëriñ si yow bu baax ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indi nañu ko, di santaat bu baax a baax képp koo xam ne taw rek jotaay bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñu daara yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw doomu jullit di leen xamloo, di leen xamal téere suñu borom subhaanahu wa taala.
Sëñ Tuubaa moo, Sëñ Tuubaa daa yemul fenn. Sëñ Tuubaa moo, Sëñ Tuubaa daa yemul fenn.